Asalaamaaleykum suñu mbokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaar lool, noo ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo ci site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, ci seen émission bi di jataayu Mukallaf. Ñoo ngi leen di siyaare, di leen baal xaq te di leen balu àq. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di du ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm, yàlla nañu yàlla boole doole defal jàmm. Di siyaare nag mbooleem xeetu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di siyaare mbooleem sunu kilifa yi diine yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji ba diine ji rurul, di siyaare itam njiitul tariixa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak tariixa bi ñu mën a jiite. Ñu ngi leen di siyaare, di siyaare waale mbooleem njabootu tariixa ba. Sunu siyaare Cheikh Sidi Maxtaar xalifa Xaadimu Rasul, dafay mel ni siyaar nañu tariixa Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, waaye dafay mel ni siyaare nañu itam tariixa xaadiriya, dafay mel ni itam siyaar nañu tariixa Seydina Isa Ruhullahi Alhaji Abdoulahi Thiaw Laay. Mu mel ni daal am nañu yéene tariixa yëpp ñu siyaar leen, jaar ca turu ka jiite tariixa ba, jaar ci turu njaboot ga. Waaye bu ñu nee ñoo ngi siyaare mboolem tariixa yëpp, dafay mel ni kon siyaare bi mat na. Di jël nag Cheikh Sidi Maxtaar di ko doolee siyaare bu baax, di ko doolee ñaanal fanu gudd waxand ak wér-gu-yaram, di ñaan itam li di yéeneem ci dëkk bi di Touba, yàlla na yàlla defal ko lu kawe njortam, yàlla may ko fanu gudd ba naal yi nga xam ne yëpp naal na ko mu yeggale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin, ànd ko ak mboolem njabootu Sëriñ Touba yëpp, mu di seexi Sëriñ Touba yi ak sëti Sëriñ Touba yi, mbokki Sëriñ Touba yëpp ak taalibe yi. Delluwaat di siyaare nag kenn ci sët yi muy Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, ngir sunu siyaar ci mbooleem sëti Sëriñ Touba yëpp mat, muy sët yu góor yi ak sët yu jigéen yi. Mu mel ni bu ñu siyaaree kenn ci sët yi dafay mel ni siyaar nañu, ndax dinaa koy faral di wax njabootu Sëriñ Touba wala ma ne njabootu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, dafay mel ni doomi séng lañ ko doon gam-gam leel, benn bu ci yëngu rek yëngal nga yëpp. Kon bu ñu siyaaree kenn ci sët yi rek, siyaar bi dafay mataale ci sët yu góor yi ak yu jigéen yi, mataale itam ci fépp fu sët mën a nekk. Kon noo ngi siyaare bu baax sëñ Cheikh Ahmadou, di ko doolee ñaanal fan wu gudd ànd ak wér gi yaram, di ñaan itam liggéey bii nga xam ne ci la nekk te du ca dàcc benn yoon, yàlla na yàlla defal ko ci kattan, defal ko ci wér ak wërsëg, defal ko fan wu gudd lool ba lépp nu mu ko bëggee rek yàlla may ko kàttan lu mu ko jëfee, nu ànd ko ak moom. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def, amin. Dellu siwaat nag ci seen émission bi nga xam ne noo ngi ci baaxoo ànd ak équipe bi ñu baaxoo àndal. Caméra noo ngi ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye, réalisation bi ñu ànd ci ak sëriñ Soxay bu Mbàkke Maar, reçu ñu ànd ak sëriñ Lamine Touré. Waaye nag ci waxtaan wi sama wetuk ndeyjoor maa ngi ànd ak sëriñ Basirou Seck ndongol Daaru Minam. Di leen présenté émission bi nag di seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Mu mel ni niñ ko baaxoo defee, bala ñuy dugg nag ci waxtaan wi dañuy jox sëriñ Basirou Seck ngir bataaxel yi nga xam ne dañ ko fi indi, mu jàngal nu bataaxel bi nga xam ne moo di bataaxelu mag mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar.
Aousu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwata illa billahi aliyil azim. Jërëjëf sëriñ Ibrahima, ni ma koy waxee rek ci waxtu wu ne, wax dëgg yàlla sab siyaar danay matale, sab nuyoo yi dana matale. Xanaa kon li ñuy def rek ñu dee dolloowaat nuyoo bi naa la aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yal na yàlla nangu siyaar bi te boolu ñu tiyaabay siyaar bi. Xam naa li nga xam ne moom la ñuy jëkk def kon ci ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarlool, ñu di ñu topp waxtu wu nekk ci site bi di alazhartouba.com. Kon ñoom it ñu di leen delloo ab siyaar bu baax a baax baax, di leen siyaare fu ñu toll ñoom it, di leen delloo njukkal, di leen ñaanal jàmm fu ñu mën di toll, tey sàkku ci ñoom it ñu di ñu ñaanal jàmm, buñ ko fàtte mukk. Mucc ak masit yàlla am na ko, yàlla nañu ko yàlla boole ci darajey Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke si Ahmadul Xadim, barke Sëriñ Basiiru. Kon Sëriñ Ibrahima, xam naa ni ñuy def mooy ñu ngi fi téye kon bataaxel bi Nga xam ne moom la ñuy wax bataaxelu mag, di wax ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Borom bataaxel bi ba tey mu mel ni kon day ku dellusiwaat rek, muy ki nga xam ne moo doon bind doon wax ne dafa bëggoon ñu delloo si waatal ko, maanaam xam nga ñu delloo si waatal ko wala ñu delloo si waatal leen histoire bi nga xam ne moom la ñuy wax doxandéem. Mooy ndax histoire bi dafa gis ne mënees na cee jànge lu bari te ñoom dañ ciy jànge. Mu ne ni nga waxee ne daal bataaxelu mag la, mag a koy jàng ba ndaw lu mag yar. Kon gis nañ ñoom suñ ko mënta jàng yi daal dañ cee bëgg a jànge te gis nañ ne Waaw, déglu na waxtaan wu njëkk wi ci li jëm si nii.
Dégg na waxtaan wu njëkk bi.
Mi ngi war ne topp na xaaj bu njëkk bi moom, ne topp na ko ba gis ca ci fi nga toll, ne mu yàkkamti lool nag xam li ciy topp. Nee na gis na ko ba fi nga xamante ne kon xale bi maanaam ganee na jamono, boo commencé ne am na doom ju góor, ba tudd na ko, ba jël na ko ci loxo bi yaay yi xamal ko ne ko dootoo ko teg bët, soo ko bëggee xool kaay xool ko, ndax dootoo ko teg bët, ndax kii doom ju góor la. Nee na bàyyee ma ko yaral boppam. Nee topp na ba toll ci xaaj boobu muy xaaj bu njëkk bi. Nee na kon mi ngi lay toppaat ba tey ci xaajum ñaareel, bëgg nga continuer ci ak ñoom ba xam histoire bi daal. Nee daa histoire bu am solo la, nee moom rek lañ bëgg di déglu. Kon neen kon nag Sëriñ Ibrahima ni ñuy def mooy dañ lay delloowaat kàddu gi rek nga mën a delloo ak ñoom ci fi nga yemoon ci histoire bii di doxandéem.
Jërëjëfati Sëriñ Basiru Seck ndongol Daaru Minam. Xanaa rek di gërëm ñi ñuy seetaan, rawatina ki nga xam ne moo bind bataaxel bi tey di wane ne noo ngi ñëw ci histoire doxandéem. Xaaj bu njëkk bi dégg ngeen ni mu ko waxee, topp na ko ba fi nga xam ne fi la ñu yemoon. Kon moom itam ñu ngi koy sàkku di ko gërëm, ndax léeg-léeg nit dina laaj loo xam ne itteem la, waaye ittee ña bëggoon a laaj te laajaguñu woon la. Kon ñooñu itam duñ mën lu may sant ko gërëm ko. Xanaa ñëw nag ci ñaareelu xaaju doxandéem, muy deuxième partie bi. Léeg-léeg nit dana may laaj Ibrahima, site bi nga xam ne ci ngeen defee waxtaan, ku ci bëgg a dugg nooy def? Ma ne ko waaw, xanaa da ngay dem YouTube, su ko defee nga daal di cliquer, daal di bind jataayu mukallaf. Jataayu mukallaf soo koy bind da ngay def J, def A, def T, def ñaari A, def Y, def U, def espace, daal ciy teg M, def U, def K, def A, def L, def A, daal di def F, daal di cliquer. Nga gis ñu réemeel la ko. Nga seet nag waxtaan ba nga ca gën a itteel, ndax da nga fa fekk ay waxtaan yu am solo, jataayu mukallafa nga ca, yu mel ni yi nuy waxtaane, yàkkamtee nga ca, yu mel ni yi nuy waxtaane, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waxtu woo duggee daal ci jataayu mukallaf ba bind ko, da nga daal di gis nag émission yi, nga seet nag émission bi la yitteel. Kon loolu dama ko doon digtal ñi nga xam ne léeg-léeg ñu laaj ma na ma dañoo bëgg a déglu waxtaan wi ci internet, fu ñu koy jaare, mu ngoog. Su ko defee ci site bi ñuy wax alazhartouba.com ci nga koy jaare, daal di bind na noonu ma ko waxee rek, jataayu mukallaf. Su ko defee noo ngi yemoon nag ci Bookar Maasina fi mu jëlee doom ji nag tàllal ko yaayam na ko soo ko bëggee xool xool ko, ndax doom ju góor la, bàyyi ma ko yaral boppam, di nga ko gëj a gis de. Daal di doog moom dugg néegam, jël nag xale bi tëral ko ci lal bi, daal di génnaat ci biti, jël nag tax bi, tax mooy lu mel ni gambo, dem ca géttu xar ya daal di ratt ca meew ma, ñëw Duggaat ci biir néeg bi. Néeg bi nag waxtu wuy dugg da koy tëj, waxtu wuy génn da koy tëj. Mënoo fexe ba gis dara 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 ci biir néeg bi. Naka la dugg ak meew mi ci biir néeg bi, daal di làqar ci nag liir bi fi mu ko tegoon, di sëpp nag baaraamam ci meew mi, di ko toqal ci gémmiñu liir bi, di ko def ba yàgg liir bi di yooxu di jooy. Mu daal di génn tëjaat néeg bi, ñëw ci garab gi ci digg xëtt bi, fàq ci yar yi, yar yu sew, felet ba mu set, mu duggaat ci biir néeg bi, tëjaat néeg bi, làqartiwaat nag liir bi, di ko caw nag yar yi di wëlbati. Liir bi di yuuxu muy caw di wëlbati. Liir bi di yuuxu muy caw di wëlbati. Liir bi di yuuxu ba yuuxu yi metti, yaa ji daal di daw nag dugg dëkk bi. Mag ñi nga xam ne ñoo tudd si woon liir bi ñoom la wooyi, na leen kaay leen ca kër ga, baw leen fa nit, ab dof ngeen fa bàyyi. Liir bu juddu mën a gut a ree, Bokar Mas na tàmbali ko cawiyeer. Ñu ne ko nga ne lan? Mu ne ma nga fa kay, ma nga ko cawiyeer. Mag ñi daal di wëlbati ko ne nañ leen dem, Bokar Mas na moom du nit. Ñu ne ko ndof gi yàgg na ci. Ñu dikk nag fekk mu tëj néeg bi, ñu fëgg nag buntu néeg bi ne ko Bokar Masina, Bokar Masina ba muy ñetti yoon. Bokar Masina wuyu. Ñu ne ko xubbil néeg bi. Bokar Masina xubbi néeg bi, ñu dugg ci biir néeg bi ne ko waa yow Bokar Masina dangaa dofal da sa doom ji da nga ko bëggut. Mu ne ndax lan? Nit na jur doom di ko bañ. Ñu ne ko gone gu judd mën a gut a ree nga tàmbali ko ca weer, xanaa loo ci jublu? Mu ne dama bëgg mu ñeme. Xubbee ko ci ba ngay ndaw, soo màggee du la saf. Nag wéq na doom ji waaye bañu ko. Maa leen ko gën a bëgg man mii baayam. Dox leen seen soxla yi ndegam xam ngeen ko. Daal di xubbi waat néeg bi, mag ñi génn na ko nañ leen dem, kii dafa dof, ab dof la. Ñu génn yomb ndey ji na ko lu yàgg-yàgg bul na wooxati, sa jëkkër ji mu du nit, dof la. Kenn mësta gis liir bu juddu mën a gut a ree mu tàmbali ko ca weer naan daa bëgg mu ñeme. Yaayam dëkkee jooy guddi ak bëccëg nag. Bokar Maas nay def bu toogee ba yàgg rek mu génn ci néeg bi, tëjaat néeg bi, ñëw ci géttu xar yi, ratt ci meew mi, duggaat ci biir néeg bi, tëjaat néeg bi. Làqati na liir bi di sëpp loxoom baaraam ci meew mi di ko toqal ci gémmiñ gi, xale bi meleste ko. Di ko def ba xale bi regg, mu génnaat ci biti, fàq ci yar yi, duggaat ci biir néeg bi, tëjaat néeg bi di caw. Gone gi yooxu, yaayam di fëgg bunt bi, mu ne ko soo xamee soxla nga doxee ko, duma ko xubbi de. Yaayam di jooy guddeeg bëccëg. Bokar Maas na jàppoo noonu ci biir néeg bi ak Moodu Maas na. Ci jamono yooyu nag la dajante ak Jibi Seexu, jabar ja xam doom, ñu woote ca Segu Bandankoro ca capital ba, ndax buur bi mësta xam doom. Ñu ne woote bi de rëy na, ñu ne waawa woote bi kay rëy na. Nga xam ne Bokar Maas na bi muy dem dafa tëj nag Moodu Maas na ci biir néeg bi, jël ceeb ji def ci poosam, daal di génn nag xand ak waa dëkk bi dem wuy ji nag Jibi Seexu ca capital ba. Ba ñu dikkee Jibi Seexu na leen yéen baadoolo yi maa leen woolu woon, sama jabar ji xam na doom, doom bu jigéen la. Dama bëgg na ngeen tabaxal ma sama kër gii étage boo xam ne juróom-ñaari mètre, juróom-ñaari taax lay doon, maanaam septième bi étage. Su ngeen noppee fi jàkkaarloog moom ngeen tabaxal ma fi tabax bu toll ni sama bos bii mooy nekk kër Marila gii. Sama doom, sama jabar ji xam na doom, doom bu jigéen la, Marla laa koy tudde. Waaye na ngeen xam ne yéen baadoolo yi, Marila nag doomi buur la, kenn du ko teg bët ci yéen, sàkkantuma di ko denc. Doomi buur la te maay baayam, te gétt ko ca bokk fas ca meew mbaa nga dëgg ci neefare ja. Bala fee benn baykat a yewee ko nag delluwaat fa ngeen jóge woon, te ñaari étage dañoo noppi. Aha, ñu daal di songu nag étage yi. Bokar Maas na def nag bu demee ba guddi mu jógee nag ca capital ba, bu ñëpp wàccee mu dikkaat nag Gédé Maas na, dikk nag ratt ci meewam xar mi, duggaat ci biir néeg bi tëj. Noonu la koy nàmpale Moodu Maas na, noonu la koy nàmpale Moodu Maas na, jaabante nag ci tabax kër Jibi Seexu gi ak di delluwaat. Ba Yàlla dogal tabax ba noppi, ñaari étage yëpp a noppi. Mu daal di nag xaaj ca ràbb leen man joowaan ak wurus ngeen samp ko ca kaw étage ba.
Te ngeen jël Marila sama doom ji xajal ma ko ca kaw. Bu tànkam laal suuf nag, te lu yàgg-yàgg bu mu jooy, di leen koy yànd, lu mu bëgg laa koy defal. Daal di tànn nag fukki diri yanke ak ñaar yi dàq xalam, dàq woy, ñu dend ak moom di ko yànd nag, di ko woyal nag Gàmbi Yela. Gàmbi Yela nag buumu buur la, ñu di ko wax Yela léegi, waaye turam dëgg-dëgg original mooy Gàmbi Yela. Moom la ñuy woyal nag Marila. Marila nekk ca nguur googa moom, nga xam ne tëdd na fa dem ba mën a wax. La mu jëkk a wax mooy: waa yéen sama baadoolo yi, sama baay ñaata yoon la ko baadoolo yi tege bët? Ñu ne ko sa baay borom réew mi, xat mu jot beneen la ko baadoolo yi tege bët. Mu ne man ñaari baat laay waxanteeg yéen, xako ak sumbutu. Su nee xako rek ñu yëkkati kaas sekaañaa su xonq teg ci loxoom. Sekaañaa nag reseñ la bu ñuy nal, nga xam ne naan gu foor la woon. Ba doon ci jamono ji benn kaasu wit bi képp 40,000 mayu la ko. Kaasu wit bi lu tolloo kaasu wit moom la ñuy wax kaas, moom la ñuy wax sekaañaa. Su toogee ba yàgg rek mu daal di tàllal baaraami tànk yi foq ko, tàllal baaraami loxo yi foq ko, daal du muy ci ginnaaw njowaan ngi ne caar sereti, daal di tàllal loxo bi na xàkku. Ñu yëkkati benn kaas teg ci loxoom, mu naan ba mu jeex, mu sànni ci miir bi, kaas bi toj, kaas bu mu naan du ci naanaat. Mu ne sumbutu, ñu daal di soqi téeméeri sox, jiin téeméeri ndënd, xalam téeméeri buumi Gàmbi Yela. Mu ree rek na saa bàyyi moom réew mi. Marila ci noonu la yaroo moom. Modou Mas naag baayam ci biir kër gi nag. Modou Mas na léegi mag la, mat na xale góor, mi ngi ci kaw lala baayam fi ko baayam tegoon, waaye taxul nag mu gën a néeg baayam bi. Benn bis nag la baayam xëy ubbi néeg bi di julli nag suba, daal di jël nag wenn xeer bi mu ubbee néeg bi nag, mu jël xeer wi gekk ko ci buntu néeg bi, daal di jël nag der bi ak kurus gi ñëw dal ci ëtt bi nag, daal di tàllal kàbbar. Naka la julli ba sëlmal nag geesu ni mu ne asalaamualeykum nag, daal di xool nag buntu néegam, dajanteeg Mamadou Maas na jóg nag, yeewu na, dëgg mu nag. Dëgg mu su ngeen ko déggee mooy jël sa loxo conc li nga sës ko ci lal bi, jël tenq li teg ko sa sab lex, loolu mooy dëgg mu. Noonu la def nag di xool nag xëtta baayam bi, dajanteeg baayam bi doon xool nag buntu néeg bi, seeni bët daje. 21 at keroog la Modou Mas nag mas a gis xëtta baayam. Baayam daal di lal der bi nag, dugg ci néeg bi, jël der bi teg ci, daal ne Modou Massina, mu ne ko naam baay. Mu ne ko xam nga lu mu bëgg? Mu ne ko déedéet baay, ndax waxaguloo ma ko. Mu ne ko damaa bëgg nga jóg jàngi doxandéem. Góor bu juddoo ci kër ba xam 21 at xamul baayam fu muy tàng ndabar reeru, su génne ci mbedd mi ku xuloog moom yaa ko tooñ, génnal sama kër gi jàngi doxandéem. Modou Massina li ko baayam wax na daal koy ñuluk, mu ne bërit cëppeel na ci digg ruum bi, daal di bëgg a jóg nag, baayam téye ci ñaari mbagg yi di yar ko ci lal bi. Modou Massina toog ak njural nag daal dugg si nag ci Bokar Massina, mu ñëwanti nag doom ji, ndax nee na ko génnal jàngi doxandéem ba doom nar naa dem te doom ji xam mus a génn. Mu ne ko nag Modou, maa ngi lay xamal ne la booy jàngi doxandéem bul dem mukk dëkk bu ñuy wax Ségou Bandankoro, capital ba. Dañu faa nekk ak buur bu soxorta xaytal bu ñuy wax Jibi Seexu. Foofee mu nekk di capital Ségou Bandankoro, baadoola bu fa dem te wóoxul la, bu sa fan gàttee keroog mu rey la, bu soo fan guddee nag mu tàpp la def la jaam nga rotal waa këram te kenn du ci man dara. 35 at falu na ko, nekk na ko buurub Ségou Bandankoro. Xat mu jot jox naa ko sàqum juróom, ren lii laa ko joxagul, su ma ko joxul dana ma rey baa mu tàpp ma def ma jaam te kenn du ci man dara. Kon booy jàng doxandéem bul dem mukk Ségou Bandankoro, soo fa demee sa baay Jibi Seexu rey la. Modou Massina na ko dëkk boo xam ne ku dem deekee doo fekk fay dem. Mu ne ko nag kon génnal sama kër gi jàngi doxandéem. Modou Massina daal di cëppeelu nag, keroog tànk masa laal suuf 21 at ba mu fa tëddee dib liir bu bisab keroog. Naka lañ tëll nag ci buntu nekk baay bi, daal di sànni nag ay bëtam ci xëtt bi, daal di xool xëtt bi nag seen benn xale képp mu yeew bay soog a sëlmu ji. Modou Massina daal di woo xale bi nag ne ko xëy, ba mu koy xëy xale bi dafa tiit, ndax kàddu Modou Massina gi diis gi mu diis, nopp mag sax mënu ko dégg, waxuma la ak nopp xale. Xale bi dafa daanu ànd ak pot bi. Modou Massina taxaw di ko xool, xale bi def cedd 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 ba yàgg mu ximmali ko jóg taxaw. Modou Massina ne ko man sama néeg yaay laa lay laaj. Xale bi joxoñ ko néeg yaay ji, di ko xool noonu, yaay ji daal di xàmmi nag baatu Modou Massina. Gis nga doom ak nu mën a mel ndeyam da koy xam. 21 at keroog bu mu juddoo la ko yaay mos a dégg, mu mos a dégg baatam lu bisab keroog, waaye ba mu ko dégg la xam ne kooku doomam jaar. Modou Massina daw wuti néeg yaay ji, yaay ji daw dajeeg Modou Massina daal di koy lëng jooy.
Yaay ji daal di jooy jooy yu tar, daal di siggi na ko Mamadou Massina. Mu ne ko naam yaay. Mu ne ko 21 at sa baay dencal na kenn du la teg bët, lan moo tax nag tey nga génn ñi la teg bët nag Modou? Modou ne ko yaay sama baay nee naa génn jàngi doxandéem. Yaay ji ne ko Modou, sa baay soo ko toppee ko nar a gàtt fan ngay doon, xanaa bala ngay jàngi doxandéem yoon wi génn ci kër gi jëm ci xàll bi nga xam ko, mbaa sa doomi baay nekk ci dëkk bi sax nga xamante ko sa doomi baay. Modou ne ko yaay gannaaw sama baay nee naa jàngi doxandéem, bàyyi rek ma jàngi doxandéem. Yaay ji ne ko xam naa ne xaw ma sa baay wax na la comme déet, waaye booy jàngi doxandéem bul dem mukk dëkk Segu Banankoro, buur bu soxorte xaytal bu ñuy wax Jibi Seexu fa nekk. 35 falu na ko nekk buurub Segu Banankoro. Xat mu jot sa baay jox na ko sàqum juróom, ren la ko joxul, su ko joxul dina ko rey mbaa mu def ko jaam te kenn du ca man dara. Kon booy jàngi doxandéem bul dem mukk Segu Banankoro. Mboolem dëkk bi ko fi xam doom ju góor su matee buntum néeg Jibi Seexu dana ko tàpp def ko jaam mbaa mu rey ko, dañ laa nëbboon sa baay laa dencoon. Kon booy jàng doxandéem bul dee mukk Segu Banankoro, soo demee sa baay Jibi Seexu rey la. Modou ne ko yaay dëkk boo xam ne ku fa dem dee dof rek fay dem. Daal di daw nag romb ndey ji rek daal di sànni ay bëtam ca gannaaw kër baayam nga siin nag làkku fas yi bàyyi yeew ca gannaaw këram, mu di ca xool ba gis ca fasu gàtt kawar. Modou tëb nag sàkket wa dal ci ko fasu, daal yeewu nag fasu dikk taxaw ko xëtta baayam bi takk ba mu teeng, jël nag mbooleem gàllaaj yi baayam daan ràngo yëpp, Sidi Tobe yabatul Jóob gàngaanub ci langa ba junub ci yéen xàpp kebe dàkkun daam ñetti gal ni gurgureen, daal jël nag ca ngel xulu xulu yi baayam daan tuur daal koy sotti ko ca bopp ba, jël nag tegu baayam bi jël déele ji teg ci kaw, jël teg gi teg ci laltaay ba mu jekk, mu jël jaasi ñaari cat yi ràng ci ko bañ teg bi, sol mbaxanam jumaa jum nag, sol boti baayam yi, dikk na doxe gannaaw fas wi, tëbal nag fas wuti penc ma. Sunu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, sama caméraman ak sama réalisateur xamal nañ ma ne waxtu wi jot na. Kon Modou génn na kër baayam ma nga jëm ca penc ma. Fan la jëm? Buñ ko bëggee xam xanaa dañuy bàyyiwaat ba ñetteelu épisode bi ñu topp na ko. Kon noo ngi yem ak yéen fii ba beneen numéro incha allah. Sëñ Bassirou.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima. Ah, histoire bi de wax dëgg yàlla neex na lool, mayees na see jàng lu bari de. Man day maa ngi ci jël yu am solo, ndaxte mel na ni kon daal li ci jëkk mooy loola jaaxal diis ko yàlla. Dafa mel ni Bocar Massina ci loolu la bëgg a dox, ci loola jaaxal rek diis ko yàlla. Waaye mel na ni it sëñ Ibrahima Jibi Seexu mi day ah ni mu tàmbalee ak jaami yàlla yi doy na kii man de, xaw ma fu mu mujjee ak ñoom di, waaye yaakaar naa ne doon buur it ah gàddu sa yat wu rëy rek toog, say dak toog fi yow te di la jay nga gàddu di dóore di rey, mën naa ñàkk de, ndax yaakaar naa ne ak nguur day baax ci yàqut ko, waaye safaan bu baax ba it yaakaar naa taxutu defar ak nguur. Mu mel ni kon lii ni ma koy waxee rek, ñi nga xam ne ñoo nekk li ñuy wax buur, buur nag xam ne amatul sax, waaye kenn ku nekk daanaka buur nga ci la nga jiite li nga xam ne moom la ñuy wax buur. Lu mel ni président yeeg njiiti société yeeg ñoom ñëpp, njiiti liggéeyukaay yi ñëpp, kenn ku ci nekk war nga bàyyi xel waxtaan bu baax di topp Modou Massina ak Jibi Seexu ak Bocar Massina ba xam ñoom ñett ñi seen dox mi ñu commencé dox ba xam fan la teer ji. Waaye nag man su ma sañoon Ibrahima, daanaka waxtaan wi toujours da nga koy waxtaan rek ba nga xam ne man daanaka rek bu ñëwee damay tàggatoo ak nit ñi rek ñu delluwaat ñu jaar, ndaxte daal déglu gi moo ma dàqal pop, moo ma dàqal tey te xam naa ne moo dàqal nit ñi it. Yéen maa ngi nii di wax waaye li may wax saful nit ñi.
Cheikh Bassirou, am na ci loo xam ne it mat na bàyyi xel moo di yaay ji naka la xàmmee doom 21 at.
Waaw, lu yéeme ngoog, wax nga dëgg mos, lu yéeme ngoog, 21 at. Sa doom tëju ko ci nit ki ba muy doon liir ba dem ba nekk waxambaane mat a jël sëkk sëkk soxna ne tëll ci ëtt ba wax nga dégg kàddoom xàmmee ko. Loola moom mbir la moo xam ne yàlla dong nga koy doxalee diggante ndey ak doom. Waaw, La ko waral moom loola ni nga xamee ne ni la Yàlla di defe, bu doom juddoo mu jox ko xel mum sexewe moo xam ne bu ñu ko joxewee ni mu xëccal ko boppam, wanaasul ko boppam. Lu mel noonu la doxalee diggante doom ji ak ndey ja, moo tax mu xàmme ko. Waaye su dul loolu Ibrahima kenn mënu ko woon a xàmmeeti. Kon li ñuy def mooy mel na ni waxtu wi fi mu ne nii mi ngi dem, daanaka jeex na. Kon dañuy jéem a tàggatoo rek ak ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarlool ci site bi, ñu di ñu seetaan te di ñu topp ci waxtu wu nekk. Ñi ngi leen di ñaanal jàmm ni ñu koy defee, te di sàkku ci ñoom it ñu di ñu ñaanal jàmm fu ñu nar a toll. Sëriñ Ibrahima nag am na sax tuuti lu ma la ci bëgg a dolli. Xam naa beneen yoon amaana bu ñu fi teewaatee nga mën koo leer. Loola it yaa ma jox nag xel mu tax sax ma di ko laaj. Dama dégg léegi ngay wax ni ñuy duggee ci jataay bi, te bari man ñu ma koy laaj lool. Mu dégg léegi joxe nga ni ñuy duggee ci jataay bi ak ni ñu koy bindee. Jërëjëf Sëriñ Ibrahima, maa ngi ñaanal ñi jàkkaarloo ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkk ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm, mucc ak mos. Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Bassirou. Xanaa rek sëriñ Maam Thierno, waxtu wi xocc na, waaye faaw ñu dem régie dellusiwaat nañu àggale li nga xam ne moo di waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex, te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Man mosuma xam loolu.
Te yàlla ni ma woon la.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di bu far
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Ah, am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Waaw.
Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah Kool Touba mi baax na fi kat. Mu ngoog kon xam naa ne defe naa ne sëriñ Maam Thierno dañ doon leeral rek mox nit soo mënul dem bàyyi ko, boo ko rawee da nga koy xaar. Loolu moo waral ñu doon leeral ñi mel ni man ci ñàkk a yeewu ci wàllu internet, ndax ba tey sax taxagul ma mën koo xam dëgg-dëgg, waaye xam naa ne daal noonu boo ko defee moom da nga daal di mën a dugg ci li nga xam ne moo di site bi, te boo dugg site bi tam da nga daal di mën a gis émission yi. Waaye rek ñu xam ne lii moo nekkoon seen ñaareelu xaaj ci doxandéem, ci borom bataaxel bi nga xam ne moo bindoon di laaj ñu dellusiwaat doxandéem waxtaan ko. Ñu xamal leen rek na leen ñu leen doon defal waxtaan wi, équipe technique bi ma àndal mooy sëriñ Maam Thierno Faye, réalisation bi maa ngi ànd ak sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar, reçu ñu ànd ak sëriñ Lamine Touré. Ci waxtaan wi sama loxol ndeyjoor ci bataaxel bi ñu doon faram-fàcce, ñu ngi ci ànd ak sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Ki leen doon présenté émission bi nag seen xarit seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye, di leen di jox dig daje incha allahu ci beneen jataay. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.